Gannaaw ponk boobu aussi, dañuy daal di addu jëm ci beneen ponk boo xam ne rek moo daal di soxal Mansour Faye. Mansour Faye nag daal di yónnee lettre, bataaxal boo xamante ne yóbbu na ko, yónnee na ko régime bi. Bataaxal ba nag, benn point ba ma ngay daal di xamle moom Mansour Faye daal di ne moom Ousmane Sonko, li nga xamante ne mooy dépense yi mu wàññi at waru ci woon addu, ndax du moom mooy président de la République. Donc am na ci yoo xamante ni daf cee rek waroon na daal di neutre. Ñu daal di addu ci point boobu, nga daal ci développé, Diouf, le temps que ñuy addu ci deuxième point bi.
Mansour Faye dafa soxor.
Dafa soxor.
Xol bi dafa bon jamono ci.
Ah, lu tax?
Léegi dafa gën a màgget. Koy gis yërëm ko. Soo ko gisee léegi dangay yaakaar ne 80 ans la am. Te mosu koo jege. Mansour Faye, nguuru Macky Sall li mu fi nekk 12 ans yëpp. Mansour Faye, soo ko déggee bu waxee benn yoon, balaa moo waxaat daanaka da ngay fàtte kanam gi sax. Mansour Faye, biñ fi jógee ba léegi, ak li mu fi dégg, surtout rapport Covid 19 bi lu ne, ak terrain yi ñu fi doon wax nii, hectares yi ñu ko doon waxal. Ba tudd ci rakkam, xam nga magam kum ci doon. De toute façon Marème Faye Sall la.
Marème Faye.
Yi fi amoon yooyu yëpp ak doomam ci tamit dañ ci wax. Mansour Faye boobu ba léegi daanaka dafay takk rajo yi rek. Lu ñor Mansour Faye wax, lu ñorul Mansour Faye wax.
Bi yoon ab lettre la
Tey bu demee ca tool ya, suba mu dem ca siège ba, taxaw ba mënta toog, gannaaw suba mu dugg ci lu mu warta dugg. Bindoon na fi lettre ba ne j'ai peur, tey mu ñëw defaat. Peur moo ko toppoon, te peur boobu moo ko topp ba léegi. Moo tax day tiit di wax. Tiit di wax moo waral muy dal ci kaw Ousmane Sonko par rapport ak décret bi, par rapport, n'est-ce pas, ak rationalisation des dépenses bi xam ne moom la gouvernement bi woote. Mu jeexal xolam parce que ñoom seeni jamono xamuñu woon terme rationalisation ba ciy teg des dépenses. Ñoom yàq lañ fi nekkoon. Aussi bu dul loolu, bañ nit moo fi ne, mooy Mansour Faye dafa bañ Ousmane Sonko. Wax jaa ngi noonu.
Da koo bañ.
Da koo bañ ba Ousmane Sonko lu mu laal, Mansour Faye ne waru ko woon a laal, du moom habilité wul à le faire.
Lan la jotee moom ba di ko bañ?
Da koo bañ, yàgg koo bañ nag, parce que bañ na ko depuis bi muy nekk opposant. Bi Ousmane Sonko di nekk opposant lañ ko bañoon, te xamoon nañ ne par force Ousmane Sonko gannaaw sunu borom moo leen fiy jële. Ñoom xamoon nañ ko aussi ak Ousmane Sonko tiital gi mu leen tiital ak rapport yi. Ñu xam ne rapport yi lépp loo xam ne da koy génne yoon da koy leeral, te képp ku ci war a wuy ji yoon day wuy ji yoon. Mu tiit bañ Ousmane Sonko. Ñoom amuñu problème ak président de la République Diomaye Faye, amuñu moom ak problème. Ousmane Sonko lañ amal problème. Dafa nekk une première fois ñu am premier ministre boo xam ne dafay exercer la plénitude, n'est-ce pas, de ses pouvoirs, de ses fonctions. Mu ngi door a am premier ministre boo xam ne daf koo mate sëkk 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 ba place bi xam ne moom da ko moome, lépp la occupé, lépp lépp mu ngi fi door am. Mu ngi fiy door a am nag. Le fait que nag ñuy gis loo xam ne mosuñu ko gis, parce que ñoom premier ministre yi ñu daan faral di gis yëpp, dañ daan gis ne dañ daan toog toog, lu ñu war a def sax duñ ko def. Président de la République moo daan def lépp. Ñoom dañ daan taxaw, turu premier ministre rek lañ fi amee woon.
Contresigné rek lañ.
Képp képp képp. Mais le fait que ñu am premier ministre boo xam ne lépp loo xam ne daf ko war a liggéey du tardé, da ciy dem ba mu jeex, ba pare bëgg réew mi, te ñoom bëgguñu woon réew mi. Mansour Faye bëggu réew mi, parce que bu bëggoon réew mi, la xewoon ca teer ba du ca wax la mu ca waxoon ci kii ba nu mu tëddee ba teer ba la woon. Waaw, du ca wax la mu ca waxoon. Ñoom mosu ñoo bëgg réew mi, te Ousmane Sonko jàkkaarloo woon nag ñoom Assemblée nationale, wax leen loo xam ne si prix terre bi, te ba fi ñu toog ni kenn jëlee ko fi. Foofu lañ commencé bañ Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp, rawatina Mansour Faye. Bi leen Ousmane Sonko waxee dëgg ci terre ba, te ñoom ñoo waxoon ay safaan ci prix ba, rawatina moom Ousmane Sonko leeral leen lu leer nañ, fa lañ ko bañee ba fi ñu toog nii, rawatina moom. Ñëw ay élection mu wulli leen wulli yi metti, fa lañ ko gën a bañee ba fi ñu toog nii, rawatina moom Mansour Faye. Mu ñëw Saint-Louis gi mu dëkk, mu lamine ko foofu ca Saint-Louis, woote fa meeting, toj fa, te ñoom mënuñoo dajale ñett nit. Mu gën a bañ Ousmane Sonko. Mansour Faye xol bi moo bon, xol bi moo bañ ki ñuy woowee Ousmane Sonko. Moo tax jamono ji am na temps, deful dara, liggéeyul, deful dara, am na temps pour bind ay lettres, lu ne mu bind ci, lu ne mu dugg ci, def littérature. Man xamoo ne woon nii la mënee littérature, na nekk ci ay caaxaanam, bàyyi ñii ñu liggéey réew mi. Mansour Faye xanaa tey la xam ne, tey la mën a wax ne kii li mu war a def amul habilité wul à le faire, moo xam ay décisions yuy prendre wala leneen ak leneen. Mansour Faye xanaa dafa fàtte ne ki mu bokkal ndey ak baay lañ doon wax ne moo doon doxal Sénégal. Mansour Faye, ki mu bokkal ndey ak baay lañ doon wax ne moo jiite woon Sénégal, muy Marème Faye. Ba d'ailleurs sax ay ministre taxaw fi ne su ma amee ndombal tànk diw moo tax, Marème Faye Sall moo tax.
Ñu gisoon fi Marème Faye Sall muy doxal loo xam ne waru koon a doxal, parce que première dame da ngaa am foo war a yem. Mais dañ doon gis ne dame bi dafa mel ni moo doon jiite réew mi. La moo tax moom mos cee wax, mos cee wax de. Léegi nag def nañ fi liñ fiy def ba Sénégalais yi jële leen fi, jaarale ko si Ousmane Sonko, jaarale ko si président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Instant ñu jëfuur parce que ñoom dañoo war a wuy ji yoon. Ku si jëloon alal réew mi da nga ko war a indiwaat. Loolu jeexal seen xol ba jamono ji tiitaange moo leen jàpp. Moo tax ku mel ni moom day tiit di wax, waaye lu mu wax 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 bañ benn jëmm rek tax bañul keneen, kenn rek la bañ, muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko bu taxawoon ne ko ku baax, yéen ñëpp ay góor yàlla ngeen, ñu ne ko déedéet, duñu ay góor yàlla, ay jigéen lañ.
Ci lépp ci bañ ko.
Ci bañ ko. Ousmane Sonko ku mu fi waxoon góor nga, nga ne ko déedéet, jigéen la, pour contredire ko, pour wane ne Ousmane Sonko li mu def baaxul wala li mu wax baaxul, moo tax da nga koy jéem a contredire. Tey ji Ousmane Sonko, le fait que muy dox ci wàllum rationalisation des dépenses, rawatina mu ci kii bi nu mu tëddi premier ministre ak président de l'Assemblée nationale ak président de la République, daanaka ñoom bu ñuy voyager ak yenn fii la ñuy dugg première classe si wàllum si avion. Ministre ak haut responsable et ambassadeurs yi, ñoom ñooy voyager ak lii classe affaires. Mais bu dee, n'est-ce pas, yeneen agent, n'est-ce pas, de l'État, y compris personnel des agences ak établissement public, ñoom ñooy jël, n'est-ce pas, classe économique. Loolu yaxanal la ci réew mi, loolu day tax alal ju bari mën a rester fii ci réew mi. Loolu ñoom daan ñu ko def. Ñoom ku daan génn dalay neex rek nga jékki-jékki dem, te képp ku ciy génne hors de mission boo xam ne justifié moo la fiy génne, te 21 jours doo ko dépassé. Loolu lu am solo la ci réew, te loolu day tax alal koom-koomu réew mi, alal ji di mën a rester ci réew mi, ñu bañ koo yàq. Te ñoom daanuñu def loolu. Léegi comme ñoom daanuñu def lu ni mel, Ousmane Sonko rupture bi mu woote di ko appliquer, mu wax le président de la République, seen xol jeex ci, seen xol bon ci, parce que comme ñoom daanuñu def lii, Ousmane Sonko bu demee def lii moo positif, ñëpp kontaan si. Ñoom faaw ñu génne wane ne ñoom lii du yoon, warta demee nii. Te pourtant ñoom dañ ci waroon a kontaan parce que alal ju resté ci réew mi la. Waaye tey ji bu fekkoon Ousmane Sonko dafa ñëw yokk loolu wala d'accord ci li fi nekkoon, boobaa dañuy génnaat ne ko Ousmane Sonko li wootewul woon li rupture la woote woon. Lan moo tax mu woote rupture ba pare ñëw ne li fi nekkoon nañ koy continuer? Comprendre nga? Léegi rupture la woote woon, moo tax ñu jële fi lii di indi loo xam ne xaalis day des ci réew mi.
Te loolu ñoom sax ñoo ko voté woon depuis 2017.
Ñoo très bien, ñoo ko voté woon, mais appliqué wuñu ko.
Le 27 juin 2017.
Macky Sall Très bien, Macky Sall moo ko fi bàyyi woon, mais appliqué wuñu ko. Léegi ñii nag dañoo ñëw appliqué ko. Léegi le fait que nag tey jii ñu appliqué ko te ñoom appliqué ko ñu ko woon, seen xol dafa jeex, rawatina moom. Loo tax muy génn di wax naan Ousmane Sonko warul def lii, warul def lële, Ousmane Sonko dañ yaakaar ne moom moom réew mi, Ousmane Sonko demi-dieu, Ousmane Sonko nangam nangam nangam. Parce que dañoo bañ jëmm ji ba lu mu laal seen xol day jeex. Te pourtant lii intérêt réew mi la. Ñoom ba intérêt réew mi jotee, seeni intérêt poche lañ doon def. Ñoom ba réew mi wootee, ñoom alal joo xam ne nañ ko jëlee def ko seen bopp ak seen i doom ak seen i soxna, ñoom paccoo ko seen biir. Lan moo tax Sénégalais yi xam lan mooy dynastie Faye Sall? Ñoom ñoo tax ñu xam lu ni mel, ñoom ñoo tax ñu dund lu ni mel. Kon na bàyyi caaxaanam yi, Mansour Faye na bàyyi caaxaanam yi. Régime bi dañ fee woote woote loo xam ne dañ koy appliquer, mooy rupture. Te rupture lañ leen fale. Ñoom leneen lañ leen wootee, lañ doon woote, ñu jële leen fi ne leen yéen doyal nañ ci yéen, yéen a yàq réew mi, du def ngeen fi 12 ans yoo xam ne defu leen fi dara lu tax ñuy wax. Sénégal yi gën nañoo xiif, ndaw ñu amuñ, ndaw yi amuñu liggéey, moo tax ñu bëgg a dem Espagne. Dara baaxul, parce que yéen boo leen defoon li ngeen waroon def, kon ndaw yi dinañ am liggéey. Yéen defu liggéeyu leen fi dara, defu leen fi dara, da ngeen war a toog. Ñi nag ñëw nañ pour doxal réew mi, ñëw nañ pour yàqanal xaalisu réew mi. Yéen seen xool jeex si, parce que ba ngeen ko war a def defu leen ko, ñi ñëw appliqué ko. Te ñu ngi gis ay rupture yu dul jeex. Wala tey DG police bi keroog li mu wax lu am solo. DG police bi carrément nee na am na terme yoo xam ne da koy interdire léegi policiers yi waruñu ko waxante, malgré ñoom bu dee seen jargon entre collègues mën nañ ko waxante, comme ay minable, ay dégage. Moom wax na ko, DG bi nee na bu benn policier jàkkaar la tox vraiment benn civil naan ko dégage wala minable, nee na terme yooyu waruñu ko yëkkati ñoom policiers yi di ko wala militaire ku mu mënti doon, bépp officier bu mu mënti doon, di ko yëkkati à l'endroit, n'est-ce pas, de la population.
Sax dañu leen takkal ay caméra de surveillance.
Très bien, si loolu laa bëggoon ñëw, parce que très bien, ki wax na ko, n'est-ce pas, le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine wax na ko. Nee na nañ leen takkal, n'est-ce pas, ay caméra portable yoo xam dafay nekk seen tenue. Loolu xam nga lan lay créer?
Lan lay créer?
Gis nga caméra yooyu day tax corruption bi wàññeeku tout d'abord. Day tax corruption bi wàññeeku parce que kenn dootul ñemee encaisser kenn.
Sampal.
Déedéet, dootul amati ci réew mi. Parce que boo ko defee, ses supérieur gis nañ la bu yàgg. Te mën nañ la faa radier. Autrement dit que ne kenn ci ñoom du jël risque boobu noonu. Mais beneen affaire, day tax juboo gën a am entre civil yi ak policiers yi. Parce que loolu dafay rataxal seen diggante. Xam nga tey ñëpp xam nañ ne diggante des fois civil yi ak policiers yi dafay xaw a doy waar daal. Maanaam tey jii da ngay gis buñ la arrêté, Manière biñ lay wa bi ñuy wax ak yow yu ni mel. Man nga mer, ñoom ñu mer, ñu gëdd la, nga xataraayo yu ni mel, loolu indi fa ay coow. Waaye loolu day tax opportunité boobu noonu day tax tey policiers yi wala gendarme yi, comme ci mën a doon, bu jàkkaarloo tax ak civil, dina mën a jàmm sante ak moom. Xam nga, mu am conduite boo xam ne day tax ay supérieur am gën ko cee naw. Boobaa day tax tamit, n'est-ce pas, civil yi gën a mën a waxtaan ak ñoom ñi xam ne ñoom ñooy homme de tenue yi, ñu mën a waxtaan seen biir, rataxal seen diggante ba ñu xam ne fii am nekkuñu fi pour jàppale leen pour ngeen tegu ci yoon, nekkuñu fi pour seen sécurité, mais aussi nekkuñu fi pour bonne conduite, maanaam ngeen di daw ci tali bi comme il se doit.
Te loolu dañ koo njëkkee ci na deux roues yi nekk si rek en règle. Oto yi aussi ñoom it ñu nekk en règle. Bu ko defee képp ku ñu wax it ni jox ma sampal, maanaam samp googu xale yi di wax. Bu la neexee nga ni samp ma, ndax yaa ngi ak sa droit, yaa ngi ak sa règlement, yaa ngi nekk ci yoon, lépp lu ñu la laajoon aussi am nga ko. Loolu aussi jar na aussi ñu magnifier ko, parce que si ñoom lañ njëkkee.
Xam nga, joxe du obligation, joxe boobu du obligation. Am lan mooy obligation? Ñu bindal la nga war a dem fay. Te léegi sax trésor la ñuy fayee. Trésor, donc léegi sax trésor la ñuy fay. Am nga, bindal la du obligation, li du moins nga yëkkati samp du obligation. Mais fay gi loolu, buñ la bindalee da ngay fay. Waaye liñ xamoon mooy tey ji da ngay ñëw ñu arrêté la, xool sa pièce yëpp. Te li ci gën a doy waar, dañuy xool pièce yëpp mat, ñu encaissé la, ne la sa vitre bi ni nga ko liwee, sa ceinture bi lii, créé la benn mbir daal boo xam ne dañ mën a lekk 2000 wala 1000 francs wala nangam nangam. Te aussi tamit ñun civil ñu yor attitude yu bon. Mooy lan? Dañuy arrêté, ñu xam ne nekkuñu si yoon aussi, ñuy boo xalaate.
Dëgg la.
Loolu corruption foofu la tàmbalee.
Foofu la tàmbalee.
Parce que agent bi, bu fekkee yow bëggoo mu corrompre la, du la corrompre mukk. Waaye bu fekkee yow corruption bi yaa commencé nag, bu fekkee yow yaa commencé jël sa jël ne ko am di ko boxal, loolu mooy yow yaa ko dugal ci corruption bi. Donc loolu nag ñu koy ñaawlu bu baax. Moo tax lii ministre de l'Intérieur bëgg indi, muy caméra yooyu, yaakaar naa ne dina baax ci réew mi, parce que day xeex corruption, mais aussi day gën a rataxal diggante policiers yi wala gendarme yi ak civil yi, ba ragal bi ñu daan wax dootu ci am. Ñu xam ne ay nit lañ, waaye ñii dañ fi nekk lu suñu conduite jàppale ñu ci. Ñu nit ñu gën a góorgóorlu. Moo xam jakarta meen yi, borom cak-cak yi nga doon wax ni, gis nañ ne biñ koy jéem a def ci yoon assainir ba léegi, gis nañ ne vraiment ñoom it ñu ngi góorgóorlu. Seen immatriculation yi yooyu yëpp ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu. Man temps yi jakarta bu ma jël, maa ngi koy laaj ndax saay baa kii ngeen ci li ñu ne mbaa ñoom it ñu ngi ciy góorgóorlu. Ku nekk déposé na, loolu mooy doxal réew mi. Waaye bu fekkoon ku nekk da nga bëgg yow li la neex rek ngay def, kon réew mi du jëm kanam. Te tey jii amaana ñoom ñi buñ demee ba nekk en règle, day tax clients yi gën leen a ñeme, day tax vraiment clients yi gën leen a naw, mais aussi day tax ku sàcc seen moto mu mën a feeñ daar daar. Mais aussi lii war a xew ci tali bi tamit par rapport ak policiers yi ak gendarme yi, lii tamit am day tax vraiment ñoom it seen liggéey gën a am sécurité.
Gën a am sécurité.
Seen liggéey ni muy gën a amee sécurité, day tax tamit ñu yokk seen fay, nañ ko yokk. Loolu tamit dama koy wax. Nañ leen dimbali ci côté boobu, parce que ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne mënuñu grève, mënuñu def dara. Mënuñu grève, mënuñu marche, mais tamit seen salaire yi bu ñu leen ci jàppalee tamit dina gën a am solo.
Dina gën a am solo.
Parce que tamit kii taxaw ci tali bi, xelam bu dalee rek du tala corrompre kenn. Waaw, du tala corrompre kenn. Waaye bu fekkee sa xel dalul, ñu lay fay loo xam ne maanaam boo demee kër ga, donc pour nga assurer, n'est-ce pas, say denrées alimentaires yooyu, Dund geex yooyu, surtout boo nekkee ci location yooyu, mën naa metti.
Besoin familial bi.
Mooy waral des fois pour dépense boo yóbbu kër ga, faaw nga lijjanti ko ci tali bi. Moo tax ma ne loolu buñ ko fi naree jëlee, c'est-à-dire le ministre, n'est-ce pas, de l'Intérieur bu naree indi caméra yooyu noonu, tamit nañ yokk seen liñ leen di fay, seen salaire yi. Buñ ko yokkee tamit dina am solo.
Dina am solo.
Dina tax seen xel gën a dal daal, soxna Ndaye. Waaw.
Am na solo bu baax a baax. Kon donc Mansour Faye, loolu lépp mu dégg daal moo tax mu ni Ousmane Sonko warul woon a dugg ci yu ni mel, yooyu yëpp yoonam newu ci. Waaye gannaaw loolu, Cheikh Tidiane, aussi moom Mansour Faye àdduna it daal di jëm ci beneen ponk, ci ponk ba nga xam ne rek gannaaw ba mu ne moom Ousmane Sonko warul jóge ci lii, mais daf ni président bi nga xamante ne moom lañ fi am ak premier ministre bi ñu fi am, seen ni melokaan mooy reflété ci askan bi. Maanaam Sénégal daal lii la ñu mérito, lii la ñu am, muy président, muy premier ministre.
Wax na dëgg kay, wax na dëgg. Sénégal liñ mérito loolu lañ am, mooy ay kilifa yu baax, kilifa yu jub. Ñu koy door a am daanaka.
Nee na seen ay jikko mooy reflété ci Sénégal.
Mooy jikko yu rafet, parce que biñ ñëwee ba léegi jikko yaa ngi rafet. Mooy ñi xam ne ñooy borom cak-cak yi dem nañ ba comprendre ne xam nañ ci réew mi lañ bokk, te réew mi dafa am yoon, te yoon googu képp koo xam ne da ngay bañ yoon dal sa kaw, faaw nga respecté yoon. Moo tax mit ñoom nangu nañ dogal googu ba ñu ngi ca liggéey ba. Loolu moo waral tey jii ñi xam ne ñoom ñooy, n'est-ce pas, policier wala gendarme, maanaam officier ci boppam, xam ne ci réew mi nekk nii yoon ak jikko yi dafa war a tegu ci yoon.
Moo waral ñoom it ñu war a nangu ñu jël caméra yooyu, lu masta am, loo xam ne da nga ko daan dégg ci yeneen pays, war a am fii ci Sénégal. Loolu moo waral si secteur boo dem gis fa ay réforme. Loolu moo waral set setal national di am chaque instant. Loolu ay jikko yu rafet la. Set setal national bi di am ba war a am Thiès bii nii, loolu ay jikko yu rafet la. Jikko yu rafet yooyu ak réew mi ni mu setee, loolu day firndeel ni ñiy diriger réew mi ñoom ay nit ñu set lañ. Jikko yu rafet yooyu noonu ba réew mi ngay gis ñi sàccoon xaalis bi, ñi sàccoon suñu alal di jaar suuf dem di fay. Loolu day wane ne borom jikko yu rafet ñoo fi nekk ba ku sàccoon da ngay dem fay pour alal jooju mën a delluwaat ci réew mi. Jikko yu rafet yooyu moo tax ñoom ñi xam ne ñi ñoo jiite réew mi, fépp fu ñu dem ci bitim réew ñu naw leen, fépp fu ñu dew dañ leen di tatagal ba mel ni ñoom ñoo jiite réew moom, alors que jiitew ñu réew moom, réew mi lañ jiite. Jikko yu rafet yooyu moo waral ñoom seen ànd bi ñëpp di ko rafetlu, mooy ñett: mooy le président de la République, mooy le premier ministre, mooy le président de l'Assemblée nationale. Ànd ànd gu rafet goo xam ne masta am fii ci Sénégal ci ñoo xam ne ñooy jiitem réew. Loolu ay jikkoy rafet la ba kilifa diine yi ñëpp di ko rafetlu. Ñoom biñ fi ñëwee ba léegi déggoo fi violence. Nee nañ 9 mois lañ fi def wala 10 mois yoo xam ne nee nañ réew mi doxul. Est-ce que da nga fi dégg dem leen Pikine a ngay tàkk, Thiès a ngay tàkk, Kolda en feu, Pikine en feu, Guédiawaye en feu? Bi ñu fi toogee ba léegi dégg ko.
Déedéet.
Jikko yi rafet ak doxal réew mi moo waral opportunité am boo xam ne daan na am depuis ñoom Mansour Faye bi ñu fi nekkee, mais masuñu koo fësal. Opportunité boobu ñëwaat, ñu yëkkati ko teg ko ci loxoy ndaw yi ne yéen yéen a war a mën a dem Espagne pour daani seen doole, pour am fa dara loo xam ne da ngeen ko yóbbu si seen njaboot. Waaye duñ ko jël di ko jox suñuy doom, duñ ko jël di ko jox suñu waa kër, duñ ko jël di ko jox suñu mbokk. Yéen ñi xam ne moom mooy le peuple, n'est-ce pas, sénégalais, yéen ñi xam ne la jeunesse sénégalaise, te ñu diggoon leen ne bés bu ñu accéder au pouvoir dinañ def le tout ba ngeen am xëy. Donc lii rek départ bi la nag. Départ bi dañ koy teg ci table ji, wax critères yi, yéen ñëpp ngeen dem déposer, ku sa wërsëg nekk nga dem. Te opportunité yooyu daan na am, ñoom ñu ko daan nëbb di ko joxante seen biir, di ko jox seen famille yu ni mel. Donc ñooñu buñ taxawee naan ñii maanaam peuple bi, li tax peuple bi mel nii wala li tax réew mi mel nii, kilifa yi ñoom ñoo mel noonu, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, parce que kilifa gi dañoo, kilifa yi fi nekk dañoo set, sell, jub ba pare di jubal. Gannaaw bañ jubbantee mbir yépp, te si jubbante gi lañ nekk nii ba léegi ni jubbante gi, te ñoom ñooñu la ñuy jubbanti, parce que ñoom ñi sàccoon suñu alal, rawatina ñu baare bari ñu ngi jaar suuf di delloo alal jooju. Am ñu ci baree bari ñoo xam ne jamono ji dañoo war a wuyu ji yoon pour lépp loo xam ne jëloon nañ ko te moomuñu ko, war koo tegaat ci table ji. Loolu bu rafetul, lan moo rafet?
Est-ce que moom waxeewul ci côté Farba Ngom, ci côté réduction des comptes yi, nañu doxalee réew mi fi ñu toll, ñu jëloon nañu andi si waat? Est-ce que du loolu la jàpp ni moom moo ñaaw ba tax mu ni comme kay ñoom seeni xol nii la mel, ñoom li ñu mel noonu la dëkk bi di mel?
Ñàkkul ne boppam lay sóoraale. Waaye Farba ba léegi di justice da ko woowagul. Ba fi may waxee yow nii, Farba kenn woowu ko ne ko yaa def lii, yaa def lale. Farba leen rek lañ ko def, te loolu c'est très normal, mooy buñ lay tudd ci benn yenn dossiers yi, dañuy lever sa immunité parlementaire. Bu dee député nga, ñu lever immunité parlementaire am. Mais ba fi ñu toog nii woowuñu ko. Bu doon seeni jamono, tey lañ lever sa immunité parlementaire, guddi woo nañ la, wala suba le lendemain maanaam woo nañ la. Loolu amul ci dossier Farba. La Farba lañ koy tuddal, Farba toog avoué ko ci si présence am, moom Mansour Faye fekkee na ko. Siège ba mu nga fa woon taxaw tiit, mu nga fa woon taxaw tiit ba mënta toog. Fekkee na loolu bi Farba di avoué lu ni mel. Donc acharnement amul, dara amu ci. Li fi am mooy ñoo xam ne dañoo yoroon alal réew mi di ko pasar pasare, di ci def lu leen neex. Tey beneen état ñëw fi, tey beneen régime ñëw fi, bëgg càmbar xaalis boobu, bëgg càmbar alal ji xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom. Am ñeneen ñu ko jëloon doon ko paccoo seen biir. Loolu Mansour Faye da ci waroon a kontaan bu fekkee deful dara, c'est important.
Oui, su nekkee deful dara.
Bu fekkee deful dara, daf ci waroon a kontaan. Waaye bu defee dara, du ci kontaan, parce que mu ngi xaar. Chacun à son tour, c'est le médecin. Ku nekk am na tuuram foofu ca médecin ba. Donc xëy na dafay xaar wala muy yaakaar ne moom it mën nañ koo woo. Moo tax muy teel a wax ni di artu, di wax loo xam ne daanaka da ay naxa saxandak la, ay waxi caaxaan képp lay wax. Parce que ñi bëgg réew mi, considère réew mi, moo waral bi ñëwee li njëkk a def mooy wax dëgg réew mi. Mooy lan? Lii lañ fi fekk, lii lañ fekk dina difficile trop, parce que biñ ñëwee fekk ne ñii jël lii, ñii yóbbu lii, ñii jël lii, mais dinañ def le tout ba lépp ñëwaat à la normale. Te si loolu lañ nekk. Donc Mansour Faye ay waxam daan fi ngay comprendre, soxna Ndaas, mooy dafa tiit, te ku tiit saalit, te boo saalitee loo daan wax sax danga koy wax, te loolu moo ko dal fi mu ne nii.
Cheikh Tidiane, gannaaw foofu it, ñi nga xamante ne mooy ña ñu tegoon loxo, ña ñu doon gis ñu jógee Dakar di dem Agnam.
Ñu leen doon woowee ay nervi. Fi ñu tollu tembi nag, procureur ba la mu rek daal di digle ca ñoom mooy. Aïcha, mbokki tollu Sénégal, nuyu nañ leen, ziar leen, joxaat leen seen wàccuwaay. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee nii, janoo ki nga xamante ne mooy juriste Diop Cheikh Tidiane, ñu fas yéene am ak moom entretien bu am solo. Tey nag ci bureau lañ ko daal di fekk. Nee naa leen Allô Sénégal moom fépp lay génn. Keroog fekk nañ ko ci bërëbu liggéeykaayam, tey it ñu fekkaat ko ci bërëbu liggéeyam kaayam, comme ni ngeen ko gisee nii. Juriste Diop Cheikh Tidiane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Ndeye Astou, ma lay ziar ba yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax a baax.
Tey daanaka ci bureau bi nga ñëw.
Waaw, tey ci bërëb bi lañ ñëw.
Bëgg ruube.
Waaw, gis nga de.
Waaw, fexeel ba sa question yi na nga ko xoolaat.
Aïcha, comme kay dañ laa fekk si.
Xoolaat ko parce que bu dul lool sama bëñ bi day métti tamit.
Waaw, ñu masawaat la ko bu baax a baax a baax a baax.
Tabaarakallaa.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo bu baax.
Di la ziar, di ziar mbokki internet yi yu Allô Sénégal, di leen ziar bu baax a baax, di ziar tamit équipe bi yëpp. Di ñaan Yàlla question posé, Yàlla nañ ci joxe réponse yoo xam ne incha Allah dina tegu yoon. Te ñëpp dinañ ko bëgg daal. Te dina ñëpp dinañ ko safoo aussi.
Ñëpp dinañ ko safoo.
Te duñ ci déraper benn yoon.
Nekk loolu na nekk na à la une. Ñu ngi leen tegoon loxo ci jour bi nga xamante ne moom lañ doon def seen manifestation foofu ca Agnam, te Farba Ngom amaloon ko.
Waaw, loolu daanaka waxoon naa la fii. Def nañ ci émission, ma ne la ñooñu li ñuy risqué doy na waar daal. Parce que buñ nekkee li ñuy woowee, n'est-ce pas, groupe, amaana di def lu bon, mën nañ leen jàppee comme association de malfaiteurs. Loolu waxoon naa la ko. Te bu dee association de malfaiteurs, yoon mën na laa daan ci loolu. Waaw, boo demee ci article 294 code pénal moo ciy wax, te expliqué woon naa la ko. Te boo jógee si loolu, bu fekkee am na complice, article 45 da ciy wax. Te même daan la ñuy daan ñële. Procureur chaque jour moo wax ne bëgg-bëggam rek lay wax. Procureur moom bëgg-bëggam lay wax, mais juge bi après mooy génne dogal gi. Procureur moo naan kii su ma sañoon nañ ko tëjee 5 ans, nañ ko tëj 2 mois, nañ ko tëj 4 mois, mais après, n'est-ce pas, juge bi mooy apprécier ba joxe dogal liñ leen war a tëj. Mais loo ci mën a jàng mooy ñooñu dañ leen sacrifier. Parce que sacrifier leen mënta weesu ñoo xam ne régime bu bees bi duñ fi tolérer yu ni mel, pratique yu ni mel duñ ko tolérer ci régime bi. Donc biñ leen jëlee pour ñu war a exercer yu ni mel, ñoom ñoo waroon a bañ. Xaalis bu mu la jaral sa dignité, xaalis bu mu la jaral loo xam ne da nga ciy dugg ba pare, n'est-ce pas, mu metti yow, metti sa njaboot. Donc dugg nañ ci ba pare, xaw ma ñaata lañ leen fay, xaw ma ñaata lañ prévoir pour fay leen ko, waaye luñ leen fay dinañ ko regretter. Luñ ci mënoon a am tamit dinañ ko regretter, parce que yoon dina def liggéeyam. Du ma ci avancer leneen.
Donc Cheikh Tidiane, ñu daal di ndar képpe fii rek suñu bloc d'information. Jaajëfalaat la bu baax a baax, waaye it rafetlu li nga xam ne rek mooy temps bi ñu accordé. Est-ce que ñu ngi la fekkoon ci sa bërëbu liggéeykaay, nga accordé lu temps bu ndaw bi pour ñu am waxtaan ak yow. Donc
Malgré la douleur.
Voilà, bañ bi metti bi. Donc jaajëfal nañ la bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Tey bett nga ma te aussi fekk nga ma ma doon waa ñibbi, parce que sama bëñ bi day metti carrément. Mais xam nga rek, yow boo ñëwee moom faaw ñu def dara, moom mënta ñàkk. Lu metti metti faaw ñu jéem a def dara. À part ça, di la sant bu baax, di la gërëm ci liggéey bu rafet bi ngay def. Waaw, yaag équipe bi yëpp, ah, comme ku ci mel ni Fallou, ku ci mel ni Abdou, ñoom ñiy faral di nekk ci régie bi, jinne yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar DG Lamine, di ziar PDG Mañaan, di ziar Allô Sénégal gi yëpp, ah, di ziar Tra, maa ngi koy déglu sànq. Nekk nit ku ndaanaane, macha Allah, nekk jàmbaar si liggéey bi tamit. Waaw, day def ay entretien, ay interview yu am solo ci mbir mi aussi, ay analyse yu très pertinente. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mbokk internet Allô Sénégal yëpp, di leen wax incha Allah next time best time.